Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabii alkarim sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, man la seen mbokk Aboubacar Ba Tijani, maa yëkkati sama ay kàddu di joxe xabaar boo xam ne dab na ma ci wàllu weer wi, gannaaw boo xam ne déggoon naa ko sax, bàyyiwuma ci, joxuma ko solo lool. Ba gannaaw gi nag ma topp ko ba dog reen bi, ma xam ne sharia dab na ma, te itam ak noppi waratuma. Te itam depuis bi jant bi soxee ba léegi, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu ngi may woo, kenn ku nekk di ma laaj lan laa ci xam. Wa ala kulli xaal, li ma ci xam gannaaw xabaar yu siiw yu bari yi yépp, amul benn boo xam ne sukkandiku naa ko ci. Waaye am na mbokk mu ñuy wax Moustapha Jamil Sarr, mu dëkk ca kër Mouri Fall ci boori Thiès, waaye mu ngi jàng xam-xam ci Thiès, di taalibe bu baax a baax. Moom moo ma envoyé ab audio, ma dal di koy woo laaj ko, mu jox ma. Ma ne ko ñii di wax lii ndax fan lañ dëkk? Mu wax ma seen dëkk. Ma laaj ko seen numéro, mu jox ma numéro ku dëkk ca dëkk ba, ku ñuy wax Modou Sarr, ci dëkk bu ñuy wax kër Alxaaji Malick Seck, kër Alxaaji Ilimaan Seck, kër Alxaaji Ilimaan Seck ci région, ci commune bu Nioro, ci commune bu Daaru Salaam, dëkk Alxaaji Omar Ndaw, ak ci région, ci département Nioro. Dégg nga, léegi nag kooku moo ma jox xabaar ne ma dëkk ba ca boppam, kilifa ak dëkk ba gis na weer wa. Ma ne ko ndax mën naa dem ba ci moom mu jox ma ko. Mu dem ba ci moom, bi ma ko ooyee sax mu ne ma mu ngi jokkoo téléphone yu bëree bëri jàpp. Ma ne ko waaye daal fexeel ba ma jot ko mantam mubasharatan. Ci noonu bi góor gi féexee la ma woowaat jox ma ko. Bi ma ko jotee mu ngi tudd Alxaaji Bachiru Seck. Nee na ma doomi ndeyu xalifa Daaru Salaam la, bu kër Alxaaji Omar Ndaw Daaru Salaam. Xalifa ba ak moom ay doomi ndey lañ. Ba noppi itam xalifa bi moo ko muqaddamal ci tariqa bi, moom mooy imaamu jumaay dëkk ba. Mu ne ma nag biñ jullee timis ba noppi, naayibam sëriñ Moustapha la tudd, moo génn ci jàkka ji di dem gis weer wi, ne ko sëriñ bi kat dafa mel ni weer waa ngi ni feeñ na. Nee na moom mu ñëw gisal ko boppam ak ay bëtam. Waa dëkk ba ñu bëree bëri gis fa weer wi, moom ilimaani dëkk bi ak naayib bi yëpp gis nañu weer wi. Moom góor gi moo ma wax loolu. Ay woo gannaaw gi waxtaan nañu ba ma xam ne daal kii kilifa diine la, boroom xam-xam la, ku siiw la ci tund woowee ca boori Maabo ak boori Ñooro ak Daaru Salaam. Nee na it jokkoo naag waa Daaru Salaam, waa kër Alxaaji Omar Ndaw, jokkoo naag ñoom ba jottali leen xabaar bi. Lii daal mooy li nga xam ne jot naa ko ci weer wi, te mu nekk lu leer, loo xam ne nekkul ay nettali, nekkul ay dégg naa, nekkul ay foog naa, nekkul wax joo xam ne it da nga koy wax ni rek am na benn waay bu ne gis na weer wi, déedéet. Bu boobaa nag xabaar baa ngoogu. Man nag imposé wu ma it kenn pour mu gëm ko wala pour mu weddi ko, waaye daal li ma xam mu ngi noonu. Léegi nag kenn ku nekk li la doy nga daal di koy def, incha allahu taala. Xabaar bi nag laa amoon ci lu ma leen di wax. Gannaaw gi danaa leen envoyé audio bi nga xam ne ci laa doon waxeek moom ak li ma tontu nettali ci làmmiñu borom, ndax bi ma koy wax dama ko enregistré ci beneen WhatsApp. Kon mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, xabaar boobu daal lañu am ci weer wi, incha allahu taala. Kon képp ku wari suba am nga fu wér foo ko teg, doo dajeeg benn daanu Yàlla.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yal nañ Yàlla nangul sunu koor, nangul ñu sunuy naafila, nangul ñu sunuy ñaan, nangul ñu sunuy muuri koor. Ñu góorgóorlu ci muuri koor yi, génne ko suba fii ci guddik tey gii balaa suba, wala ñu génne ko suba bala ñuy dem ca julleekaay ba. Te itam ku man nga génne ko ci dugub wala ceeb moo gën génne ko ci xaalis. Loolu moo gën a wér ci mazhabu imam Malik. Bu ko defee kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Aywa, waaye nag génne ko ci xaalis bonut, waaye nag li gën te dëppoog sunna yonent bi mooy nga génne ko ci pepp. Ca la gën a not ci dunduk waa réew ma. Sunu sëriñ Cheikh na Ahmad Tidiane mu ngi ko daan génne ci xamx, ci bele, ndax booba moo ëppoon lañ daan dunde foofa ca réewi Faas, incha allahu taala. Kon nag mbokki taalibe yi, xabaar baa ngoogu. Yàlla na Yàlla nangul bi jaahi nabil Mustafa, barke Cheikh na Ahmad Tidiane.